Kàttanu Yàlla, bu ko Yàlla dogalee ñu defar ko, incha Allah rabbi.
Ahmed Dieye nekk maire bu Touba Toul, di jaajëfal tamit le professeur Malick Gadiaga, le grand monteur.
Malick Gadiaga laay, le grand monteur, moo fi nekk fajar gi.
Waaw, sama waa ji. Kon ñu joxante di daje incha Allah 12h ci Zik FM ak Birame Diadio Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop lay doon. Jaajëf.
Ci 89.7 Zik FM. Jaajëf borom jam si tiax dugaar Pape Mante Mboup. Mën nañu daal mantulaay ci bundoo ci li yéene kaay xëy fësal.
Dikkati naa ñi doon laam-laamee ci ñi mën nañ dompat néew am déet. Libération yéen kaay ne ma téyeel 2 milliards yu teg 877 millions. Moom nag moo ni mëyi faf nag ca fond coronavirus Covid 19 ba. Yéen kaay bi ne ma dañ doon wax ci ministre yi, waaye tam wax ci daaj yi. Beneen a ngi nii, bu sukkandikoo ci vérificateur yi, lu jege 3 ci ay milliards kenn versé wu ko ci compte bi nga xam ne ubbi nañ ko ngir jël ci nag ndimbali nga xam ne ña ngi ko doon dugal ñoom askan wi ngir jàppale gouvernement bi ci xeex coronavirus bi. Moom Trésor nag jéem na andi ay explication, waaye Cour des comptes daf ko xamal ne ko xaalis bi duggul. Coow li mooy ana daanaka 3 milliards yi, ana xaalis bi? Tribune yéen kaay ne ma coow li bariwul. Ñoom ministre yi nga xam ne ñoo impliqué wu ci mbir yi, laal sunu xaalis ba maar day taali ci force Covid 19 yi. Seen sisi ci boppam ma nga yëngu de. Boo moytul, président Macky Sall daal dana leen defal bagage, dàq leen la nar moom Sall ngaari lam tooro buur gédé. Ndax nag loo ci manti déggit, ministre yi moom dañuy joxe ay ordre, waaye daage ci boppam ñooy daal di exécuté. Moom Sud Quotidien daal di may xamal ne ñenn ñoo xam ne ay acteur lan lañu wax leer na de, kenn mënta jàpp daaj yi bàyyi ministre yi, ndax lu njiit njaag ñooy njaag de, ñoo leen di diggal la ñuy def. L'Observateur moo taxit dafa xëyub ab enquête de ngir leeral diggante daaj yeeg ministre yi, seen ànd ni mu neexee. Ratax ma ni la ni lu ñu diw laalo la, ay relation de confiance la. Kenn ki jàpp ne lu mu am morom maa ko ko may, mig mag di ca am. Gaaye naan leen daaj yi lu leen ministre yi sant te baaxul mën nañ ko bañ, bu ñu ko nangoo rek dafa fekk ni déggoo daf ca am. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas justice moom ña ngi koy xaar mu daal di sëgg ci mbir mi nu mu gën a gaawee. Source a daal di may xamal ne moom Seynabou Ndiaye Jaxate xamle na ni ci 2022 bi dong lu toll ci 73 ordre yoo xam ne ngir ubbi l'enquête la. Ba ci altine gii ñu génn, 19 ci weeru décembre, lu toll ci 1836 ci plainte daal dinañ koy déposé. Yéene kaay bi ne ma fi mu toll nii nag ministre de la justice moo ci des de, ndax nag ubbi nañ ab information judiciaire jagleel ko ñi nga xam ne dañoo jël sunu alal ji ci Covid 19 bi, ñuy feebar di tiit, ñu ciy caxat-caxatee di ko lekk. Moom premier président bu Cour des comptes day yemul ci sàkku ci ministre de la justice mu bi ab information judiciaire, daf caa boole nag saisir ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàlluk finance ca ut ba tey moom Ismaïla loo xam ne ay dossier la yu ñu jagleel nag nit ñi nga xam ne ñoo jël alalu askan wi doon ko caxat-caxatee ba maar day taali. Sud Quotidien moom mu ngi ko dippee mal gouvernance du fonds force Covid 19. Direct News daal dina ma rapport yi nan ci taxawaay, ndax laaj nag daal dinay bëri ci rapport ba mu tàmbalee Sénégal ak tey, ndax rapport Cour des comptes yi ña koy def auditeurs yi am nan tàggat gu mat ngir def yile rapport, ndax nag gestionnaire yi ak administrateur de crédit yi seeni ministre leen di tabb waroo ak rapport bi nag la muy wax. Geneen laaj Direct News xëy samp ko moom moo di ci rapport yi, ndax bëgguñu cee jaar faagaagal ñenn ñoo xam ne dañ leen jàppee adversaire politique. Ne ma en tout cas Moustapha Diop moom loolu la ay ñoñam jàpp, ndax nag gannaaw ba nu tuumaalee daasam ak moom dafa ni gars yi li ngeen may laaj lépp bàyyi leen ma ànd ci tontu. Ñooñu bañ, dañoo dem ba teggi war may ministre am ci biir rapport yi. Ne ma 2014 ak tey ba mu nekkee ci département bu microfinance, lu ne daanaka Moustapha Diop dégg na ko, lépp rek nekk ci tànkuk di ko xeex. Pape Djibril Fall ci boppam xamal na leen lan moo tax Cour des comptes dugalul tontuk daaj bi ak ministre bi. Coow la moom moo di ndax ñene Cour des comptes ngembuwuñ nag ngir xeex ak Moustapha Diop. Yéene kaay bi ne ma en tout cas taxal gi bari na de, te coow li daal dina cay bari lool. Critique yéene kaay ne ma en tout cas Birahim Seck nee na ñàkk teg daan yi daal moo waral lii yëpp. Nañ leen teg ay daan yu saf sap, képp ku ca taxee ñu daal di lay teg loxo. Le Soleil yéene kaay ne Serigne Bassirou Gueye day xamle na ni dossier yoo xam ne mës nañ ko dugal yëpp traité nañ ko. Seynabou Ndiaye Jaxate ne en tout cas yeneen yu yees dugg na de, ndax 73 ordre d'ouverture d'enquête daal dinañ koy dugal. Vox Populi jox kàddu Serigne Bassirou Gueye ba tey muy xamle ni la OFNAC dugal daal ña ngi ca liggéey ba. Le Quotidien ne ko dina tàng say loxo de, ndax léegi yow ci boppam Serigne Bass yaa jiite OFNAC. 24 heures yéene kaay mel ni ku naan alhamdulilah ba ñu amee Assemblée nationale boo xam ni saa si tembe opposition ba fa nekk ma ngay tuntuñal gouvernement bi, lépp loo xam ni def nañ ko war ñu koo def ñu dal seen kaw. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne saa si tembe day réewum Sénégal moo raw yaramuk màggat, moo raw ci luy bax ma nga yëngoo fu ne. Coowal Papa Alé Niang, Tribune yéene kaay ne.
ko tegal foofu sa loxo. Moom Papa Alé Niang yóbbuwaat nañ ko kaso. Papa Alé ne tàmbaliwaat naa grève de la faim, nañu gas sama cellule bii suul ma fi te dénk naa Yàlla samay njaboot, waaye nag dañ maa tooñ ba tooññer bi ma. Moom procureur ci Vox Populi di xamle ne Pape Alé ci boppam dafa mel ni lañ ko doon tere dafa tey di ko def. Réew mi ko di jeex na del sil ci man. Coowal député yu PUR yi ma nga fa, coowal Sweet Beauté li ma nga fa, coowal passeport de service yi mi ngi ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma wax ji mooy Adji Sarr ni ki démb déglu nañ ko. L'Observateur ne aji kay ni ki démb déglu nañ ko, waaye nag dafa xamle ni day jël ab plainte jor ko sëriñam bii di Baye MC Niass. Moom Adji Sarr, gannaaw ba ko juge bi déglu loo 6 ci audio yoo xam ni Baye Mbaye MC moo ko jox juge bi, aji xamal na juge bi ne ko tegal sa baaraam, moom Baye Mbaye MC daf ma bëggoon takk, xamal ma ne naa laaj autorité yi 600 million rax ci dolli ñu dem dëkk États-Unis ngir coow li jeex. Aji nee na ca laa tàmbalee am ay dut, bëggoon nag xool fu mu toll ci mbir yi, daal di koy tuddal ay tur ñoo xam ne xaw ma leen. Te wax ji mooy mësuma wax Baye Mbaye MC ne ko séq na ak kii wala kaa, dama ne ko xam naa ma. Aji ci boppam nee na dafa piégé Baye Mbaye MC. En tout cas, le te mooy yéene kaay ma ngay jox kàddu Papa Samba Mbuub, muy sàkku ci président Macky Sall mu ut dal ci réewum Sénégal. Boobu source aane ma dama laa xamalul la ñuy waajal ab séminaire bu Benno Bokk Yaakaar boo xam ne président Macky Sall moo ko war a jiite, ay alliés war caa bokk, moo war a am 2024 nag la ñu war a waxtaanee. Ndaje bi 23 décembre la war a am, ci waxtaan ci ban coalition la ñuy taxawal ngir présidentielle 2024 bi. Source aane ma président Macky Sall mooy jiite débat ya, suba ba ngoon 18 heures lay am. Idrissa Seck ak Moustapha Niass war caa bokk. Yéene kaay ne ma 2024 boobee it ku fa dëgg Taxawu Sénégal ne ko mas, ndax ñoom it ba tey ñi ngi Khalifa Ababacar Sall. Khalifa naan ay gaayam bu leen tiit, fa ñu bëgg dem 2024 la te danañ ca àgg. Moom Mamadou Sy Albert ci yéene kaay bi naan bu Khalifa Ababacar Sall amee amnistie day, la mu bëgg ci réew mi mën na koo am. Tribune yéene kaay ne ma boobu ONAS day ma nga ca liggéey ba di xool nag nees def ba mbënd yi ñu mën a tàqali koog moom ci nawet gi nu jublu. Daal dina ñuy xool égout ya nga xam ne nekk na ca tali Maam Jaara ca Pikine Est ak yeneeni bërëb, xool ndax pompe yaa ngay dox ak lépp loo xam ne mën naa tax askan wi mën a tàqalikoo ak mbënd. L'évidence yéene kaay ne ma état des lieux la ONAS doon def ak Mamadou Mamour Diallo. Booba Abdoulaye Dieye ma nga ca visite ci aéroport bu Tamba. Yéene kaay bi ne ma ca Sabodala ay jàmmaarloo yu metti moo am diggante askan wa ak force de l'ordre ya, dara waralu ko lu dul génne gën loon doon génne ca Sabodala. Walf Quotidien ne ma or bi day ab entreprise la boo xam ne dañuy jébbal taxe yu duun ya nguur ga, askan wa fa dëkkee nekk ci misère goo xam ne maar day taali. Walf ne ma deseel ak man ma xamal la ne moom fisc bi daal dinay jéggal bépp.